Bokk jullit ñu ngi soññ ci ñu gën a ragal Yàlla ci sunu diine ji te di ko topp, te gën a fonk julli bu baax a baax, te jéem di wattu ak di topp waxtu julli yi, di ko joxe ànd ak toroxlu, di ko joxe ànd ak dal, di ko joxe ànd ak teewlu suñ xol, te fexe di ko teewe ci jàkka yi buñ ko mënee ak ci jumaa yi. Fonk julli te dem di góorgóorlu dem ci jàkka te dem ci jumaa yi, ndax julli kat mooy ñaareelu ponk islam. Boo waxee ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammadu Rasulullah, bi ci jiituwaat mooy julli. Moo tax dana wax ne julli mooy kenu diine. Ni keno yi téyee tabax bi, noonu la julli di téyee diine. Ku ko màbb ku ne sa tabax doo taxawati. Julli itam mooy màndarga mu kuy texe. Ab jullikat màndarga nit ku nar a texe. Julli mooy leeru Yàlla ci suuf, waaye julli mooy denc téef bi gën a wóor ci asamaan si itam. Jafe-jafe àdduna yii nit ñi am, ku fonk julli di ko joxe nam ko war, nam ko ware, yooyu yëpp sunu Borom dalay dimbale ba nga romb ko jàll. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan: wasta'iinu bi sabri wa salaati. Jafe-jafe yu ngeen mën am, na ngeen dimbali ko muñ ak julli. Boo dee julli sa cay muñ, xat-xat boo mën a nekk seen ci génn ak jàmm. Yàlla waxaat ne julli mooy li nga xam ne moo lay tere ba doo def lu ñaaw, doo def lu ñu sib. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Képp kuy fonk jàkk di julli waxtu juróom, mooy Yàlla yu bari doo ko mën a defati. Julli nag am na ay ngëneel yoo xam ne amul ci yeneen ponk diine yi, ndax mooy trois ñaareel boo waxee ashhadu an laa ilaaha illallaah, jullee ci topp. Julli rek mooy li nga xam ne Makka penk juróomi ponk yëpp, ñeent yi yëpp Medina la dikkee, waaye julli rek moo ci dikkee ci Makkatal Mukarram avant gàddaay, njëkk gàddaay gi. Waaye koor ak asaka ak aji yëpp ginnaaw gàddaay gi la ko Yàlla farataal ci nit ñi, te booba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga Madina. Kon julli rek moo ci nekk Makka. Julli rek moom lañ joxee suñu, moom la suñu Borom joxe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw yi ci yëpp ci suuf Jibril moo wàcc joxe ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye julli moom Yonent bi dafa, suñu Borom da ko woowe ci kaw asamaan sax mu jox ko julli, kon te moo ko joxal directement itam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daa def ab daxwa, li muy ki muy yónni, li mu koy wax moo boo dee dégg dee ñu wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah, teg ca nag ñu fonk julli juróom. Wax na ne julli mooy li nga xam ne moom lay njëkk a seet ci jëfi doomu aadama yi. Xaw nu Ibn Abdullah wax na ne nit bu faatoo ba dugal ko ci bàmmeelam, buñ dikkee lañ koy njëkk a laaj mooy ak julleem. Buñ laajee ci julli gi aw yoon, ñu soog a continuer di laaj yi ci des. Waaye buñ ko laajee ci julli gi amul yoon aw yoon nag, moom foofa lañuy yem far, duñ jàll di ko laaj leen, xam ne kooku moom ab yar rek mooy ci sës. Kon nag nañ fexe ba julli yi set sell ten fonk ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na lépp li ñuy njëkk a seet ci nit ab jaam mooy ci jëfam mooy julli. Buñ ko seetee fekk julli ga baax aw yoon, kooko texe ne mucc na. Waaye buñ ko seetee nag fekk julli ga awul yoon, daawul julli wala fonk ko woon, kooko xamal ne perte na cay jëfam yépp nen na. Ñu xam ne julli mooy li tàqalee jullit ak yéefar. Képp koo xam ne tàyyal nga ci julli baa nga di ko yeexe lool, di nekk ba féex rek soog a julli, xamal nga sunu Borom tëkku na la ci ay mettit. Fa waylun tuskare lil musallina lasina an salaatihim saahuun. Nit ñi nga xam ne dañuy yéex a julli, Yàlla nee na danañ leen dugal ci aw xur wu nekk ci sawara. Képp koo xam ne yaa ngi Bañee julli ci julli mbooloo ca amoo benn ngant, moom itam am naafeq dañ lay jàppe. Wa izaa qaamu ila salaati qaamu, innal munaafiqiina yuxaadi'uuna Allaha wa huwa xaadi'uhum wa izaa qaamu ila salaat qaamu kusaala. Koo xam ne bu waxtu jullee bu nu wootee bu ne rek nga néegam néegam bañ julli ji, kooku am naafeq lañ lay jàppe. Képp koo xam ne nag yow bu noddee rek nga toog sa néeg julli ca jàkka jege la, doo dem jàkka mukk lu dul ajjuma. Waaye julli mbooloo moom fonkoo ko, xaale yaa ngi wàcc lu rëy rëy, ay yiw bu baree baree bare, yaa ngi ñàkk loo xam ne aw yiw la bu baree baree bare. Ñu baree bare nag ci nit ñi léegi dañ ko woyofal lool julli mbooloo dem ci jàkka. Ñenn ñi duñ dem ci jàkka, wala boog dañuy bàyyi ba nodd ba bay taxawal ñu soog a waaxu rek dem fekk benn rakka raw leen, wala bu ñuy dikk fekk julli ga xaaj, wala bu ñuy dikk sax fekk julli ga bëgg a jeex. Waaye jiitu ci jàkka ji dem toog xaar julli, ñu baree bari nangootuñ ko. Te loolu nag yiw bu baree bari la, teel a dem jàkka fekk tàmbali julli ga ba ca mujj ga. Ñu xam ne bàyyi bañ a julli julli mbooloo ak mooy Yàlla la gu rëy sax. Koo man ku ne saa bu boo jegee jàkka bu noddee del dem ca mbooloo mu julli, wala bu mbooloo nekk ngeen dajalu julli, waaye moo gën ku ne ber sa julli ci bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne li gën a jafe ci naafeq ci julli mooy gee fajar, julli gee ak julli fajar naafeq daa du ko def mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bu mënoon bu guddee day bàyyi ba gee jot wala bu fajar jot mu dem fekk ñi julli suut mu taal néeg yi seen kaw. Bu toon jigéen ñi fa nekk ak gone yi, jigéen ñi gone yi ñoo ko jaaxal, waaye kon bu gee wala bu fajaree day dem ca kër yi, ku mu fekk julli wóor mu taal néeg yi sa kaw. Kon nag xam ngeen ni julli ci jàkka lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp koo xam ne yaa ngi wattu julli di ko def, di ko defee jàkka, di ko def ci mbooloo, xam nga xam ne xamal ne julli googu ak leer lay doon ci yow, waaye aw lay lay doon ci yow bu ëllëgee, te danga bu bis penc itam da nga mucc ci fitna bis penc yépp. Waaye képp koo xam ne fonk ko julli nag, xamal ne doo amul leer, doo am aw lay bu ëllëgee, bu bis penc itam doo mucc. Te bu bis penc yaag Xaaroona ak Firawna ak Haamaan ak Ubay ibnu Xalaf yéenay bokk nekk rek. Am na ci bokk julli ñoo xam ne moom daan góorgóorlu lu baax ci julli aju moom, bu jotee daan dem ca jàkka ja julli ci julli ajuma ca. Waaye nag julli yi ci des moom yaakaar nañ ne waruñoo dem ci jàkka moom, ajuma ba ajuma rek lañuy dem jàkka. Te xamuñ ne kii moom ajuma moo moom bis yépp, ki digle ajuma moo digle julli yépp ci koy def jàkka. Kon nag nañuy góorgóorlu lu baax ca xam ne ni julli ajuma doone farata ñu koy def ci jàkka, noonu la julli mbooloo itam, julli dem ci jàkka yi noonu la ko bëgg ci julli yépp. Julli nag ay des na ci sart, ñaari sart yi tax mu wér ak yi tax mu war la. Nit ku doon ab jullit, jullit waru ko. Juróom yi mooy tax julli war la, da ngay doon ab jullit. Waaye koo xam ne ab jullit waru ko, du jullit, kooku jullit waru ko. Da ngay nekk baalix, mu kallaf, ku doon mu kallaf jullit waru ko. Ku am xel, nit ku amatum xel, ku amatum xelam julli waru ko. Waxtu wi day jot tam nag, fii waxtu julli jotut, boo jullee amoo julli. Ki muy war a tam mooy foo xam ne woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp koo xam ne diine eggagu fa, ñooñu moom julli waru leen ndax diine eggagu fa. Liy tax julli wér nag moom itam mooy juróom la. Da ngay laab, nit ku amatul laab bu jullee du am julli. Moo xam laabug yére yi ngay sol la wala laabug sa yaram, ñaar yëpp day war a laab nga soog a am julli. Waaye da ngay julli xibla itam, boo jullee jubluwoo fu xibla sa julli du wér. Da ngay suturaal sa awra itam, nit bu dee julli ci ay awraam génn ci biti ak julli wérut. Ak bàyyi wax, kuy julli du wax, saa boo waxee sa julli yàqu na. Kon nag nañ góorgóorlu lu baax ci fonk julli, tey dem jàkka, tey fexe bu saa buñ julli jotee buñ ko mënee ñu dem ca mbooloo ma jullee ko fa. Ñu jeexal xutba bi ci li nga xam ne moom lañuy Xew jamono yi yëpp muy mbirum li fi xew borom ñaar tur yi ca ba tey rek muy lëj la lëjal ñëpp ca taxaw ci ba tey. Fan yi damay dégg benn man mbokk borom xam-xam mag di ci wax loo xam ne da caa dugalaale, xanaa xol da caa feeñ, ndax mu wax mu wane ne am koo xam ne jenn waa ju nekk fee rek am lu mu wax ci diggante sunu borom ak sëriñ bi, muy loo xam ne fépp la am nag. Nit ku beru koo xam ne amut kilifa, la muy def xamu ko, bu waxee loo xam ne aw tojaange la, wax ne ñi ñëpp ci tariixa ba muy wax moom xam dégguñ loola, ñu bari ci bi mu tontoo lañ ko dégg. Kooku nag boo koy tontu doo ci boole communauté bépp, wax ne mu wax ne mel ni jul murid yi ñoo war a def nii, ak ba koy yamaale ak góor jigéen tam nag. Góor jigéen la ab lobby la boo xam ne àdduna sépp ñoo takkutoo bëgg koo forcer àdduna si ñu doxee ci. Kooku ñuy xeex ak loolu doo ko yemale ak jenn waay ji nga xam ne nag dafa nekk ci koñam rek, xamut dara ci diine, xamut sëriñ bi, di wax ay waxam. Réseaux sociaux yi nga xam ne léegi loo wax loo ne donte ñett nit nga tam mu tasaaroo mel ne ñëpp concerné ñëpp, te fekk wax dëgg Yàlla man mii képp ci tontu yooyu laa ko déggee, nga jël loole rek bëgg ci attaqué ab tariixa. Loolu de ñu ngi koy duñ ko rafetlu ci borom xam-xam ku toll ne ki doon wax loolu. Te loolu moom fépp li mu amee ci li am na ci lislaam ñoo xam ne ay mutatarrif lañ, ñoo xam ne dañuy wax ci islam loo xam ne islam nanguwu ko, ak diine yëpp nag, même chrétien yëpp am na ci loolu. Yoon mboole moom mu jiite sax am na ci ñoo xam ne ay mutatarrif lan, ñoo xam ne ñu ngi wax loo xam ne moom toujours day wax ne loolu andu ca. Kon ni mu amee ci foofa nag laa amee ci fépp, ay nit ay benn benn yoo xam ne dana bari ci koñ di wax loo xam ne ñoom képp la concerne, te ñi nga xam ne buñ ko mën nañ ko faj, buñ ko déggee danañ ko lijjanti. Kon loolu lu jar nag bu amee nga attaqué ci ab communauté bépp, loolu nag dañ koy ñaawlu bu baax a baax, te xam ne ni mu amee ci mbooloo moom mu jiite toujours mu dégg ñu wax loo xam ne dal ci seen moroomi jullit, takfir seen moroomi jullit, ci loolu moom du bokk ci, nee na bokk ci ñiy ànd ca loolu. Ni loolu amee nag noonu la amee ci torox yépp nag, am ñu ñoo xam ne day nekk ay mutatarrif yoo xam ne li ñuy wax duñ ko xam, waaye li ñuy wax nag du tax nga dugal ci ab communauté bépp, boole leen ci xas ba boole leen ci wax si ñaaw. Kenn du ko tëkkalee itam lu mel ne góor jigéen yi nga xam ne moom ab lobby la boo xam ne international la, di xeex boo xam ne yombut a gañe, te nit ñaa ngi ci góorgóorlu bu baax. Kon nag kenn du ko woyofal di ko yemale ak jenn waay ji bëri ci koñam rek ñu wax waxi doxam joo xam ne si du yar sax tontu, ndax boo ko tontoo rek mu amal ko maanaa, ndax lii tax ñëpp dégg ko tontam loolu moo tax ñu bari xam ko, waaye bu toon loolu ñu bari duñ dégg ne am na. Kon nag ñu ngi ñaan bu baax a baax ci suñu mbokki borom xam-xam yi nga xam ne ñooy wax, bu ñuy waxaate ñu bañ a la ñuy wax ñu wax ca diine rek, ca bañ cee wax waxe xol, ndax xol bu duggee ci mbir rek da ko yàq. Allahumma ij'alna min al-muhafizina ala salawati ya karimu ya mujibu da'awat.
Cofeel nag ku masaana rey ci dara, saxaaba yi boo gisee ñu daa ko fiir ba sawar diggante jaas yi.
Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min zurriyyati rabbana taqabbal du'ai rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.